Salaam gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, sama mbokk patriote yi, di leen jox seen wàccuwaay. Macky Sall, kontaan naa ci yow de. Boo ko xamee, boo ko xamul, boo ko yëgee, boo ko yëgul, bëgg naa ci yow. Ndax li tax ma bëgg ci yow mooy dangaa wan Kaliphone Sall ne ko ndeyu Ousmane Sonko moo gën. Loolu nga ko wan, danga ko wan ne yaayu Ousmane Sonko moo gën yow. Loolu nga wan Kaliphone Sall, ndax danga ko wan ndax iri ko woo ko ci piège, mu jàpp mu sell mi nga xamante ni ku ko toroxal ku ne du la tontu, du fayonteeg yow. Xaritu Yàlla la, Yàlla moo koy fay. Ñun sax patriote yi dafa jot ñu bàyyi di ko tontu, ndax koo xam ne ku ko songu sànku, ku ko tooñ yàqu, ku ko laal yàqu, kooku dafa jar a xeexal. Xaritu Yàlla la, Yàlla nga koy fajal de. Barki Serigne Touba, bàyyi leen seen xel ci loolu. Ousmane Sonko ku ko songu sànku dafa gën a confirmé wu tey. Kaliphone Sall, Macky Sall wan na la ne Kaliphone Sall dangaa fekk ki nga xamante ni réewam rek moo ko ñor, dangaa fekk ki nga xamante ni intérêt Sénégal rek moo ko ñor, dangaa fekk ki nga xamante ni intérêt dëkkam lay xeex 24 heures sur 24, nga jàpp ko di ko saaga ngir koom-koomu àdduna, nga koy saaga ngir alalu àdduna, nga koy saaga pour am alalu àdduna. Yàlla nattu na la Kaliphone, Yàlla toroxal na la, ndax lii toroxtaange la. Boo ko lijjantee te foo mën a duggaat, foo mën a jaaraat pour dem amatul sens, parce que Serigne Touba Yàlla toroxal na la. Gis nga Ousmane Sonko mooy doomu aadama bu nga xamante ni bëgg ko moo gën bañ ko, parce que Ousmane Sonko taxawul taxawaayu politicien fii Sénégal. Il faut ngeen xam loolu. Ousmane Sonko dafa taxaw pour jàppale askanu Sénégal. Ousmane Sonko dafa taxaw pour jooyoo ñu suñuy naqaru xol. Ousmane Sonko dafa taxaw pour jubbanti Sénégal. Yéen ngeen ne da ngeen koy xeex, du ngeen am ndam ci lii ngeen di dëkk. Loolu dafa am doomu aadama yi ngeen xamante ni Yàlla moo leen wàccee, da leen a indi si àdduna bi pour ñu jàppale jaam ñi. Gis nga doomu aadama bu mel noonu alalu Yàlla lay doon. Ousmane Sonko man damaa gëm ni alalu Yàlla la, Yàlla moo ko wàccee pour mu dimbali sénégalais yi. Kon képp ku ko nar a yàq wala képp ku koy fexeel, li ngay fexe ak li ngay jéem lépp ci sa kaw la jëm. Kon du ngeen ko bàyyi ngeen am jàmm, ngeen ne du ngeen ko ba, du ngeen ci jëlee ndam. Bëgg ko moo gën bañ ko. Ousmane Sonko jamono ji bëgg ko moo gën bañ ko. Ku ko bañ di nga am gàcce mbooloo, di nga am naqaru àdduna, di nga dëkk ci ñu lay vaar, di nga dëkk ci xol bu naqari, te di nga yàq sa maanaa, yàq sa personnalité, te kenn dootu la nawloo. Ngeen ne du ngeen nangu ba tey, ngeen ne du ngeen nangu li Yàlla dogal. Ngeen defee ne li ngeen jug ci gàcce mbooloo, mais li gàcce mbooloo la. Lu as gor war a gën a ragal ci àdduna mooy gàcce mbooloo. Gàcce mbooloo da loolu dafa metti, te loolu moo leen dal.